Voilà, chers internautes de MMD Media TV, ñu ngi fii ci Mbaxana, ñu seet si woon sunu tonton Sidi Diarra. Donc muy yëngatu si activité maraîchage, ainsi de suite. Donc dañ koy bàyyi mu nuyonte ak internautes yi, après ñu dugg si waxtaan bi. Tonton, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, maa ngi fay, ñuy fay di leen ziar, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ku nekk fa nga taxaw, ñu jox la suñu loxo ne la asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, comme ni mu ko waxee, ñu ngi fii dëkk Mbaxana, nekk fi tàkkal dex gi, di yëngatu si wàllu mbay, si wàllu maraîchage.
Donc ñu fekk si la sa tool tey, yan secteur d'activité wala yan plante ñoo nekk si tool bi? Lan nga ñu mën a expliquer tey si activité yi nga xamante ne yaa ngi koy def si tool bi?
Waaw, si tout au début, donc dañuy xool, boo jëlee nga xool gi supome la, supome bi moo nekk noonu, moom ngay jël nii. Donc lële si kaw ne poivron la, moom la ñu tàllal ne. Bon, puisque nag doole bi dafa demeewul noonu. Moo waral ñuy def ay activités yu ndaw. Donc léegi foofu yooyu yëpp poivron la. Lii boo xoolee betterave bi, maa ngi koy soog a repiquer nii. Betterave fii.
Da ngay def betterave en même
Betterave, waaw. Après bu ñu xoolee, gisoo moo nekk nii, mais il faut ma sécuriser ko, il faut que ma sécuriser ko parce que golo yi bu ñu ñëwee dañ koy buddi, dañ koy yàq ak jaar yi. Voilà, lii yëpp betterave la, moom laa nekk di repiquer nii. Donc lii bisaab la, bisaab moo fi nekkoon. Après maa ngi koy soog a jiyaat aussi. Y avait aussi ok, nu mu tudd beneen bi, poireau.
Poireau.
Poireau moom moo nekk nii, gisoo ko. Donc moom moo nekk nii, mais xam nga garab gi buy ruus moom mooy def lii quoi, mooy tax ba affaire bi di kii nii. Donc lii yëpp ci moom pépinière tomate la. Pépinière laa ko defoon, mais pépinière bi moom mooy ëpp loxo parce que surface bi ma yor du ko mën a couvrir. Donc boo xoolee tomate bi moom laa nekk di def noonu, moom lay def ay bion, ñoom ñooy dem ne ñoo nekk nii. Après bu ñu demee dinañ dem ba beneen côté bële fi nga xam ni foofu la tomate bi gën a lawee foofu, gën a baaxee quoi.
Mais tey yow, lan moo la poussé pour ngay mën a def activité yu mel nii?
Waaw, xam nga dañu nekkoon si fonction publique, si wàllu gendarmerie. Te xam nga homme de tenue, activités yi ngay def bi ngay liggéey, boo bëggee retraité nga bëgg a dem toog tëdd kër ga, du baax si sa yaram. Moo waral ñuy def lii pour maintenir suñu forme, pour maintenir, dégg nga maam, liggéey daal mun a ñaq, parce que sinon boo ñaqulee xorom beeg suukar bi daf lay gagné. Moo tax moo waral mais ñuy def lii di si dimbali suñu bopp, di si dimbali waa dëkk bi itam, ndax dëkk bi aussi dañuy ñëw fii di jënd si, dañ fi jënd si ay salade, dañ fi jënd si bisaab. Donc bu ñu demee fële fee nga xam ni fa laa jëkkee woon, daa gis kii yi. Donc lii donc kii navet la. Gis nga navet bi aussi moo nekk nii. Lii yëpp plan yi, donc dama koy def par secteur laa koy def. Moom laay def nii, muur kaak caax, comme li ma la wax sànq. Boo ko muurulee, golo yi dañ koy ñëw di ko buddi, bien que golo du ko lekk parce que xam nga dafa soof. Navet neexul, mais mooy plante bi nga xam ne moo ëpp vitamine si plante yi. Dégg nga de, moo ëpp vitamine, mais ni mu soofee noonu, ndox kese, noonu la amee vitamine si yaramu nit.
Et pourtant nit ñi dañ koy négliger.
Dañ koy négliger, mais navet, je vous conseille de prendre du navet. Navet dafa bëri vitamine, voilà, mais dafa soof, xam nga neexul comme ndox la. Voilà, mais man fu ma ko gis si bool moom laay jël. Ok, léegi lii, ça c'est du persil. Le persil bi moo nekk nii moom, comme que bon moom ruuma ko parce que xam nga golo yi duñ ko laal, duñ ko lekk. Donc persil bi moo nekk nii. Ok, ba fële yëpp persil la, mais bële comme que bële dafa xawoon a isolé fële si kaw, moo tax ma abandonné ko, dama ko bëgg a jeqi pour wut leneen lu ma fa def. Gis nga betterave bi ma la doon wax bi, moom it moo nekk nii, moo nekk nii si biir mbaal bi. Betterave bi moo nekk nii. Ok, bien que damay def aussi ay pépinière, am pépinière kii la, nu limon la, mais limon bu sew bi la. Xam nga limon yi dafa bëri variété, am na limon bu dijj.
Par variété la.
Par variété, dafa am limon bu dijj, am limon bu sew. Bii limon bu sew la, démb rek laa ko bëggoon dindi sax pour sécuriser ko, def ko si geen yi pour mu mën a développer. Ok, bon, léegi lii yëpp kii concombre la. Concombre bi aussi, gis nga doom yi ñooy commencé génn nii. Donc moo nekk nii, mais il faut nga def ko si mbaal yi parce que golo yi moom it dañ ko bëgg. Bu ñu ñëwee dañ koy laal. Yii laalaguma ko, yii yëpp ay pépinière la, poivron.
Kii pépinière lan la?
Salade.
Salade.
Maa ngi si doon dindi, moom laa nekk di repiquer. Donc moom moo nekk nii quoi, salade bi. Yii yëpp ay concombre la. Kii pépinière kaani la. Kaani la, waaw, kaani moom ni lañ koy defaree moom itamit. Waaw, les naana bi moom kaay fee daa gis naana bi fii. Donc naana li yëpp aussi mu ngi nii. Naana yi ñoo nekk nii. Fële lee moom hier soir la fii la quoi, nu mu tudd bee kële bële.
Mu tudd Chou pommé.
Chou pommé.
Mu démb si ngoon laa ko defar, laa ko repiqué, moo tax mu tëdd nii quoi. Mais après dafa day day demaat.
Après Surtout avec soleil bi aussi.
Voilà, ak soleil bi nii, parce que ak soleil bi gis nga poivron yi moo nekk nii ba tey ñu ngi sànni ay doom. Ñoom du wàññi dara ak salade bi, mën nga ko leen boole. Ok, léegi boo ñëwee yii yëpp salade yi moom pratiquement dama koy dindi sax, dama koy maintenir rek, mais dama leen di dindi. Léegi loolu naanaa la. Waaw, kii chourave la, chourave.
Chourave.
Xam nga chourave bokkul ak chou pommé.
Chourave maa ngi koy dégg, bokkul ak chou pommé.
Non, bi chourave bi doom bi si kaw lay nekk nii, dafay weex nii comme navet lay doon genre boule lay nekk si kaw nii. Moom chourave la quoi. Si biir ma ji si ay carottes, def si ay En même temps, parce que bokkuñu.
En même temps, ci même plan.
Xam nga bii doom bi si kaw lay nekk, ba carotte doom bi si suuf lay nekk.
Mais est-ce que du ngeen am souvent ay problème mu engrais pour di engrais seen?
Bon, man nag dama ragal engrais. Dama ragal engrais, bio laay def. Moo tax gisoo fumier yi, gisoo saaku yële nga gis ne le yëpp fumier la. Dama koy jël def ko compost, après def ko si plant yi, jiital ko soog a duut. Li may duut. Ok, moom moo tax quoi, moo tax gisoo boo xoolee du nuroog yeneen yi sax.
Mais boo defulee engrais aussi, est-ce que insectes yi du ñu sonal plante yi?
Non, da ngay def Furadan. Furadan moom ngay jiital d'abord. Moom ngay jiital avant ngay semer, parce que Furadan dafa am lu muy def lu yàgg lu yàgg si biir suuf. Bu ma paree nag, après ma jël sama appareil traitement yëpp mi ngi fii di traité si kaw yi. Naanaa yi la, naanaa bi gis nga yii yëpp supame la. Salade bi nii ma ko bàyyi, maa ko bàyyi nii, c'est tout juste pour mu am grain yi, ay grain la. Grain bi moo nekk nii, gisoo am na fële si ginnaaw aussi mu nga fa. Donc grain yi ñoo nekk nii bu demee ba Pour ma jiyaat.
Grain salade bi moom pour lan la? Pour nga jiwaat ko.
Waaw, au lieu que may dem jëndiwaat.
Moom ngay def pépinière.
Waaw, au lieu que ma dem jëndiwaat. Dama koy récupérer, bu ma ko récupérer ma bàyyi ko mu séché, après ma jël ko nag defaat pépinière. On est d'accord? Voilà, yii yëpp kii la, mais tomate di nga tomate bi moo nekk fii nii. Tomate bi bon, enfin tëb nañu kii bi fii, aubergine bi.
Aubergine, waaw.
Aubergine, waaw, aubergine bi moo nekk nii.
Ak am solo, aubergine mooy lan? Batañse.
Batañse. Batañse, parce que si li ñuy wax si affaire jullit, dañ ne batañse moo doon légume mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo ko gisee si bool, même boo ko buggulee na nga si mos, ndax yonente bi daf ko buggoon, moo doon plantam. Gis nga aubergine bi moo nekk nii, aratu bi daf lay gêner ah.
Non, c'est bon, c'est bon.
Waaw, gis nga yooyu yëpp ay concombre yi aussi dama ko defee.
Nga xamante ne ñoom batañse kese la ñuy lekk moom dal nañ ci.
Batañse bi gisoo mi ngi tóor tóor commencé, mais il faut ma sécuriser que nii, sinon comme li ma la wax rek, yàqu-yàqu yi. Bon, béy yi gaa duñu fi dugg. Jaar yi aussi moo tax ma def xee bu ndaw bële yee pour jaar yi. Mais golo yi moom, xam nga golo moom kenn mënu ko dépasser, jaar si kaw lay jaar. D'accord, voilà. Léegi yooyu daal, kii nag, kii moom benn genre plante la. Plante bi lu bare sax dinaa gis professeur Samba Ndiaye di si wax.
Waaw.
Genre kii la quoi, comme anti stress la. Boo ko xeeñtoo, boo ko xeeñee dafa neex. Donc dañ koy def si ataaya, dañ koy def si sexew. Dañ koy def si café Touba yëpp quoi.
Neex na kay.
Waaw.
Neex na trop.
Lépp lañ koy def fii nii. Donc am naa si kër ga, parce que kër ga aussi am naa fa tool si biir kër ga. Man daal man bi ma juddoo ba léegi dama bëgg affaire mbay.
Macha Allah.
Dama bëgg affaire mbay.
Te mbay secteur bu am solo la.
Ah, si.
Mooy développé réew.
Mooy développer réew, parce que dina la permettre nga am si sa poche, am si nit ñi.
Donc message la sax boo xamante ne mën nga profité lancer waale nga jeunesse bi.
Jeunesse bi.
Parce que jeunesse dafa mel ne bëggunu mbay te mbay.
Xam nga tubaab dafa wax ne la terre ne ment pas. La terre ne ment pas. Suuf, lépp loo xamante ni def nga ko si biir suuf. Nga gëm ko. Parce que mbay na gëm-gëm la. Boo ko gëmee nga ji, nga entretenir rek, tu vas avoir des résultats. La terre ne ment pas. Mooy lii nii. Gis nga lii Gis nga lii nii fi mu ne yi nekkoon fii laa dagg.
Loo ko jox rek mu delloo la.
Bu ma ko jëlee ma teg ñax mu wow bi nii, après dama koy sëkk ak suuf. Bu ma ko sëkkee ma roose ko, xam nga day nëb.
Day nëb, waaw.
Ñax bi bu nëbee compost la.
Moo nekk engrais.
Moo nekk engrais. Léegi bu ma si tuutee rek day dem. Bu ma si jiyee moo nekk nii, moom moo ne moo laa lal nii. Waaw, mais xam nga moyens yi léegi siwo bi laay jël di taw tibb suuf fële ak mag ak âge bi.
Ak âge bi ak
Mais démb rek chef de village ma ngi may wax ni bu muy amoon brouette mu doon gën, comme ça ñu jël fële di tibb suuf di ñëw di sëkk, sëkk bi si lay gën a gaaw, n'est-ce pas? Voilà, léegi loolu la. Ensuite léegi gis nga mango yi yëpp ay garabu mango yi. Donc voilà, léegi tomate bi moo nekk nii. Gisul affaire yi ñoo siy dugg, picc yi.
Tomate bi aussi c'est bien sécurisé.
Voilà, c'est bien sécurisé. Gisoo am na, mi ngi am ay doom. Démb laa récolté quoi, moo tax. Démb laa récolté, moo tax fekku leen fi ay doom yu kii quoi. Waaw, démb laa am na ay aubergine aussi yu ma def si biir. Yoo ñoo nekk nii, bii yëpp aubergine la. Ñoom laa defaale si biir.
Batañse bi.
Waaw, batañse bi moom laa defaale si biir kii bi nii. Donc gisoo tomate bi ni muy ñoree. Léegi doo ko bàyyi ba mu ñor ba xonq, déedéet.
Parce que day gaaw a yàqu.
Day gaaw a yàqu.
Léegi bu demee ba xaay ni mu xaayee comme nii, da rek da koy récolter. Boo demee boo ko tàllalee nii, saaral ko rek, après day ñoral boppam. Ok, voilà. Am na ñi nga xam ne bii lañ gën a préféré, parce que bu ñu koy def seen salade yeeg affaire yi, xam ku ñëw jënd salade, jënd concombre, da ngay bëgg tamaate.
Tamaate, dëgg.
Moo tax ñuy allier, ñuy boole yooyu. Voilà, am na tuuti fii yëpp sax kii la woon, soble la woon, mais golo yi boobu sécurisé wu ma la, golo yi dugg fii yàq lépp dëgg buddat ko yàq ka. Voilà, mooy lii daal, alhamdulilah. Kon donc ñu sant Yàlla bi nga xamante ni ñëw ngeen permettre ñu pour nit ñi gis li nga xam ne moom la ñuy liggéey fii si tàkk gi, parce que bés bu nekk ñu gis rek yi yore ay bagages am di dem ak dellu si te xamuñu li muy def. Donc léegi bu ko nit ñi gis yi daañu xam li ñuy def. Et ku ñu si mën a jàppale it, loo ñu si mën a jàppale pour minime que ce soit rek, ñu jàppale, xeebuñu dara. Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi fi daal, di ay mag la ñuy retraité.
Village aussi mi ngi à côté.
Mu ngi à côté.
Dinaa dem après xool.
Voilà, comme ça ñun ñëpp boo boolee suñuy mbir, ah, amaana xëy na autorité buñ ko gisee daañu am benn côté boo xam ne daañu fa yërëmee daal, ndax ay mag lañu.
Incha Allah. Incha Allah.
Te ma nga noonu daal.
Incha Allah. Mot de la fin.
Macha Allah. Alhamdulilah, di sant parce que damay suivre léegi bi nga egsee, xam nga maa ngi la koy wax.
Effectivement.
Amul benn jour boo xamante ni bu ma dogee ba pare, avant ça sax, avant koor gi, chaque jour bu ma gisee seen MMD bi TV, damay xool parce que yow yaa tax ma déglu yi nga xam ne message yi ngay lancé, ma xool reportage yi ngay def, ma xam ne nit ñi dañoo war a xam lii, dañ ko war a xam parce que suñuy bien la, suñu alal la, moom nga ñuy mu ngay dekkaliwaat di wax lii seen alal la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Kon donc ñun dañ see war a ànd si lii. Di gërëm directeur général bi aussi, parce que bi nga ñëwee, sëñ Mansour, ñu ngi lay ziar, di la gërëm itim, di xam di la wax ne la ñu ngi lay suivre depuis bi nga nekkee seen TV. Bi Xalilu ñëwee léegi la koy wax ne que sa monsieur Mansour moom dafa di koo xamante ni man dama mos a am cofeel si moom, parce que dëgg rek moom lay lal, dëgg lay wax, lépp lu mu wax téere la. Kon yal na la Yàlla may nga wéy si noonu, Yàlla jàppale leen seen télé bi jëm kanam ba résultat yi ngeen bëgg ngeen am ko, population bi yëpp jëriñu si bi jaay rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.